Maa ngi ñëw.
C'est bon ah. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Bamba.
Waaw Ngoné, tey 31 décembre, gis nañ sa prestation fii ci Paris. Alors bëggoon rek nga wax ñu sa impression tey soirée Paris bi, nan nga ko gisee 31 décembre, nan nga ko dundee?
Waaw, mais maa ngi lay nuyu di la sant, Bamba. C'est normal nag, comme que ñun ay artistes la ñu nekk Paris, comme par exemple ñu fekkee 31 décembre fii te at mu bees la, raxu organiser ko ba pare, ma fekk fi samay nawle ñëw fii, c'est normal pour ma wuy si leen. Dama leen wuy si tey, dama leen seetaan si.
Mais def nga affaire bu nice ci scène bi ah. Ça veut dire que Ngoné Ndiaye Guewel daal dafa mel ni am na affaire yu grave yu muy préparé Sénégalais yi quoi, ah, ak àdduna bi.
Waaw, sooy xool sax par toog naa 4 ans yi nga xam ne defuma clip, defuma dara, mais maa ngi ci yoon, ah, maa ngi ci yoon. Mais prestation sànq bi mënta ñàkk parce que sama mag la, Assane, ñoo bokk ndey ak baay, parce que génnuma ci ndey, génnuma ci baay. Donc su ma wooyee ci seenam, c'est normal pour ma yéeg def prestation ak gars yi ma doon xaar nag, parce que xam nga Paris nag sama milieu la.
Waaw, c'est milieu la, parce que depuis et puis sax bëri nga fi tànk lool lool lool. Gis nañ la nga fii, da nga fi nekk lu bare bari. Ah, loolu dafa am ci loo nekk wala?
Waaw, dama am na ci lu ma nekk, c'est vrai, mais aussi Paris moom dafay sama base rek. Paris dafay sama base ndax sama rakk daf fi nekk, na fi jaay ak ñoom Fati Diallo, ñoom Jamila, macha Allah, mënuma fi gëj daal, mënuma fi gëj. Paris daal sama milieu, mais maa ngi ci ay affaire nag.
Yaa ngi ci ay affaire.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy xaar à bras ouverts.
Incha Allah.
Di la ñaanal rek kon ci at bu bees bi nga souhaité Sénégalais ak àdduna bi yëpp meilleurs vœux.
Waa, xanaa di ñaanal ñëpp parce que nekk
Mais bu fi toj nag, toj nga keroog ak de triomphe.
Ah non, loolu xam nga am na buzz, mais man nag j'ai fait l'école quand même.
Buzz la parce que man ay tubaab ñoo ma ko wan ah. En toute sincérité, sur le Saint Coran, ay tubaab ñoo ne ma regarde. Mooy leen c'est ma sœur.
C'est ma sœur, oui, c'est ta sœur, parce que xam nga Pape Cheikh nag dafay sama xarit di sama doom Pape Cheikh Diallo. Moment boobu nag dañ nekk ci ay affaires yu doon kaf noonu rek. Ma naan ko xaaral ma làkk français.
Non.
Mais quand même j'ai fait l'école nag ah.
Waaw, non, je sais, je sais, mais def nga buzz bu doy waar.
Buzz bu doy waar la. Waaw, buzz bu doy waar la, lire naa commentaire yi yëpp, mais maa ngi sant Yàlla bu baax parce que dañuy faral di wax, sama yaay da koy wax ni at bu fekkee ne da nga koo fekkee te am na ñu ko fekkee woon daaw te fekkee woon ko ren, soo ko fekkee da ngay santaat Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sang sang yi.
Wër nga àdduna quoi.
Donc maa ngi ñaanal ñëpp ak jàmm, atu salaam, ak xéewal, ak réussite képp, surtout fi nga xamante ni macha Allah ñu am jom ñoo fi nekk di daan seen doole di liggéey. Nit ku nekk ci ñoom rek loo dimbalee say parents ak sa famille moo la indi ak jom ji ci nekk. Donc dama leen di ñaanal Yàlla ñoom tam lépp lu ñuy sàkku yal na ko Yàlla def ci barke Seydina Mohamed. Waaw, ci barke Seydina Mohamed. Kontaan naa, di ñaan nag jàmm Sénégal.
Amiin.
Waaw, Yàlla di Yàlla defal jàmm. Ma lay remercier ndax yow maa ngi yow yàgg na Bamba Diop, yow da ngay sama xarit sama xol.
Dëgg la, du tey. Dëgg la.
Nga ànd ak sama doom sama xol mi Papis Niang, Art Vision, damay liggéey ak moom fu mu toll nii nag moo ma yor.